أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وعلى رسوله ونبيه صفيه العالم. Mbokki jullit yi dégg sunu kàddu, seen mbokk ci Yàlla Mouhammad Fadel Gueye Touba mooy nuyoo tey ziyaare tey jéggalu ñëpp te di ñaan sunu borom mi nga xam ne mooy nangu jëf wi, mu nangu sunuy koor te fulal ñu ko, làqal ñu ko fa yàq yëgul. Su ko defee ni ñu ko baaxoo defee ci di waxtaane ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp, waxtaane ay jaar-jaaram, waxtaane siiratu rasuli bi maanaam ñu tolloon ci di waxtaane ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom digalee mu biral woote gi, muy aljahru bi tabliix, mu woote ca kaw. Mu nekkoon jotaayu juróom-benneel bi, maanaam partie 6. Te ñu war a waxtaane jotaayu juróom-ñaareel, juróom-ñaareelu fan ci koor, di partie 7. Tolloon ci di waxtaane bi nga xamee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jug na woote ngir yëpp daje, mu wax leen ne leen ndax su ma leen waxoon ay fas ñi ngi daw ci xur yi di ngeen ma gëm? Abu Lahab daal di koy tontu ne ko danañ la gëm, ndaxte yow mosuñu laa xamee ay fen. Waaye ba mu waxee Abu Lahab moo ko njëkk a weddi. Ak la ngeen dégg la ko Yàlla tontu muy tabbat yadaa Abi Lahab, muy saar woowu mook soxnaam soosu di yéen ko matt bi. Su ko defee ginnaaw bi suñu borom digalaat ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin, ne ko xuppal sa jege ñaale ñi la gën a jege, xupp leen, woo leen ci Yàlla. Muy ñan? Banu Hashim wa banul Muttalib wa banu Nawfal wa banu Abdu Shams awlaad Abdu Manaaf. Ne ko ñii ma la limal nang leen woo, ndax ñii ñoo gën a jege yonente bi, muy banu Hashim ak banul Muttalib ak banu Nawfal ak banu Abdu Shams ak awlaad Abdu Manaaf. Su borom ne ko ñii woo leen, njëkk leen woo, ndax nit ki bu fekkente ne da ngay imposé mbir bëgg mu jàll, da nga koy njëkk ci ñi la gën a jege, ndax ñooñu buñ la gëmee rek ñi ci des gëm la. Ndax léeg-léegi wolof danaan buñ ne diw daa baax, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Kon loolu day nuru wax ji. Ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba mu leen dajalee wax leen loolu, dajalewaat na leen, dajalewaat mbokkam yii bi ko suñu borom ne ko wool sa mbokk yi, dafa leen a dajalewaat daan leen inna raida la yakzibu ahla wallahi law kadabtu nnaas jamian ma kadabtukum walaw garaltu nnaas jamian ma garartukum wallahi alladi la ilaha illa hu inni la rasulullahi ilaykum xaasa wa ila nnaasi kaafa wallahi la tamuutunna kama tanaamuun wala tubcatunna kama tastayqiduun wala tuxaasibanna bima tacmaluun wala tujzawunna bil ixsaani ixsaana wa bisuu'i su'a wa innaha la jannatun abadan aw la naarun abada. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajale mbokkam yi ne leen giñ naa ko ci Yàlla, su ma doon fen day duma leen fen yéen ñii, su ma doon fen, su doon damay wax lu dëgg, yéen ñii di samay mbokk duma leen fen mukk. Ne leen su ma doon wor tamit duma leen wor mukk yéen samay mbokk. Fii danga fiy jànge ku tëdd gi ni mu fonke woon mbokk ndeysaan. Kon lii dinañu jàngal ci nit ki dafa war a fonk ay mbokkam. Ne leen giñ naa ko ci Yàlla mi nga xam ne moo ma yónni ci nit ñëpp, man damay nelaw comme ni ngeen nelawee, damay dekki comme ni ngeen dekkee, dañu may xisaab ëllëg yi man xisaab sama jëf, dañu may fay bu dee lu rafet dañu ma koy fay ci lu rafet, su dee lu ñaaw dañu ma koy fay ci lu ñaaw. Benn àjjana yay ci wala sawara yay ci. Daf leen di xamal ne nit la comme ñoom, waaye nag dafa am lu ñu wutalee ak ñoom, moom muy an-nubuwwa, bi maanaa maqaamu nubuwwati moo wutalee yonente bi ak ñun. Bi mu waxee loolu fa takallama al qawma kalaaman layyinan gayra ammuhu Abu Lahab. Bi mu waxee loolu nit ñëpp daal di koy tontu tontu lu neex, tontu lu nooy, ba mu des ku tuskare gi Abu Lahab. Daal di ne nit ñi Muhammad mii mi ngi bëgg a exagérer, jël leen ko te ngeen toroxal ko bu fekkante ne day wax li muy wax nii ba léegi, wala ngeen rey ko sax. Bi ma waxee loolu, Abu Talib mi nga xam ne mooy bàyyi tax yonte bi ne ko wallahi du ma la bàyyi ngeen koy rey, loolu moom du ma ko nangu, du ma leen bàyyi mukk ngeen rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Lahab naa nañ ko rey, Abu Talib tontu ko lool. Bi nga xamee ne ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dañul di biral ak wooteem, di woote, di biral woote gi, waa Quraysh di ko ñaawal, di ko saboote, fu mu romb ñu koy ree, bu rombee ci jotaay ñu koy ree naan xool leen doomi Abu Kabsa ji mi nga ne di wax naan asamaan, ci asamaan la jógee de, xool leen ko ma nga nee de, ñu ne ci asamaan la jógee de. Lan moo waral ñaan ko doomi Abi Kabsa? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xalimatu Saadiya mi nga xam ne moo ko nàmpal, Abu Kabsa mooy waajuram, mooy borom këram, astaghfirullah, Abu Kabsa mooy borom këram. Abu Kabsa moom nag lañ daan dàkkantale yonent bi, moo tax ñu naan ñu koy saboote naan xool leen doomi Abu Kabsa ji, donte xam nañ ne Abu Kabsa du waajuram, naan xool leen ko ma nga nee de, nee na day wax ak asamaan de. Wala ñu naan xool leen doomi Abdul Muttalib ji, nee na asamaan lay waxal de, nee na day waxtaan ak waa asamaan de, xool leen ko. Di ko ñaawal heure bu leen rombee ñu naan xool leen doomi Abdul Muttalib ji, xool leen doomi Abu Kabsa ji, nee na day wax ak waa asamaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di woote te di ayibal seen yàlla yi, di leen dofloo naan leen yéen da ngeen dof, ndax li ngeen di jaamu loo xam ne du dégg du gis. Ba mbir mi ëppee loxo nag, arab yi daal dajaloo, mag ñi ne dañuy dem ci Abu Talib bi nga xam ne moo yor responsabilité, maanaam moo ko gàddu, ñu wax ak moom, ndax Muhammad kat mi ngi bëgg a ëppee loxo ay mbiram. Mi ñaa génne ko yow Abu Talib, sa doom ji kat mi ngi ŋàññi suñu yàlla yi, mi ngi dofloo suñuy xel, lu ne wax nañu ko nag, ne ko da nga ko téye nag, téye ko mu noppi. Bi ñu waxee loolu, Abu Talib tontu leen tontu lu rafet, ñëwul ba di ko daal di dem. Abu Talib ku teyoon la ndeysaan. Bañ demee toog ab diir, ñëwaat ci Abu Talib, ñëwaat ne ko inna laka sinna wa sharafan wa manzilatan minna wa inna qad talabna minka an tantahi ibna axik falam tanhi anna. Ne ko yow kat mag nga lool, ku tedd nga ci ñun tamit, ku am wàccuwaay nga ci ñun. Ne ko ñëw nañ ci yow nag sàkku ci yow nga tere sa mbokk mii nga bañ. Ne ko wallaahi nag ñun mënatuñoo muñ, mënatuñoo muñ ŋàññi gi mi ŋàññi suñu yàlla yi, di def loo suñuy xel, di ayibal suñu yàlla yi, mënatuñ koo muñ de. Abu Talib wax ja xaw na koo jàpp, mu bàyyi ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw, mu daal koy woo ne ko yaa ibna axi, inna al qawma qad jaa'uuni fa qaalu lii kada fa abqi ala nafsik wala tuhammilni min al amri ma la atiq. Ne ko nit ñi ñëw nañ ci man kat wax ma nangam ak nangam ci yow. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi ko Abu Talib waxee lool, mu daal di xaw a triste toot, xaw a triste lool, jàpp ne Abu Talib daf ko bëgg a tere ci lim nekk di def nii. Mu ne ko wallahi ya am law wada'u shamsa fi yamini wal qamar fi yasaari ala an atruka hada al amr ma fa'alta hatta yuzhira Allah aw ahlaka duna summa baka wa walla. Daal ne ko yaa sama bàyyi tax maa ngi giñ ci Yàlla ne suñu jëloon jant bi teg ko sama loxoom ndeyjoor, jël weer wi teg ko sama loxoom càmmoñ ngir ma bàyyi mbir mii may def di woote ci Yàlla, duma ko bàyyi mukk. Ñu ko waxee loolu, Abu Talib daal di jooy, yaram daal di daw ndeysaan, yéen wan ko ginnaaw daal di dem. Abu Talib ne ko aqbil ya axi, aqbil ya ibna axi, fa aqbil alayhi, fa qaal izhab fa qul ma ahbabtu wallahi la uslimu. Abu Talib ne ko demal, demal yow sama mbokk, yow sama doomi mbokk, demal, demal ta nga wax lu la soob, wallahi duma bàyyi mukk ñu lay lor. Loolu di waxtaan wi doxoon ci diggante Abu Talib ak ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee mbokk yi, dañu wàcce foofu kàddu gi incha allah ba beneen jotaay. Ñu ngi tuub bu baax te di jégalu te di wax na lu ci jub suñ borom la, lu ci dëng ñun la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.